Lillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, Sayyidil anbiyaa wa imaamil muttaqin, wa ala alihi wa asxaabihi wa man ixtafa asaarahum illa yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi imaam yi Yàlla jiital sunu kanam, te ka nekk ca bopp ba di imaam Alxaaji Malik Ñang ak mboolem imaam yi topp ci ginnaawam yépp. Ñaanal leen Yàlla ijaaba ak xabul, sutura ak tawfiix, Yàlla dàq leen seytaane ak bakken, Yàlla bu ñu gis seen bopp, ñun Yàlla bu ñu gis suñu bopp. Nuyu mag ñi, ziyaar leen, ñaanal leen Yàlla, Yàlla yàggal leen sunu kanam te may leen wér. Ñi nga xam ni wér di moo leen tëral, yal na Yàlla yëkkati leen, saafara leen, delloosiwaat leen ci mbooloo mi ci barke Alxuraan. Ñaanal mboolem ñi feebar yépp, yal na leen Yàlla yëkkati, ñi ci hôpital yi ak ñi koy soxaale yépp, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal mbokk yi faatu, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla def dee di seen noflaay ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na sunu benn mbokk bu ñu wax Soxna Jàbba, moom it mi ngi faatu démb fii ci hôpitalu Grand Mbour, ñu yóbbu ko ca Taïba Ñang. Yal na ko Yàlla jéggal te xare ko aljana ak mbokk yi faatu yépp. Ak sunu beneen mbokk bu ñu wax Soxna Mati Jaxate, moom it ci ay bés bi la génn àddina ca Taïba. Yal na ko Yàlla jéggal, jéggal mbokk yi faatu yépp. Ñaan Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli ko ci àddina bi, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu mbokk yi nekk ca Palestine, Yàlla taxawu leen te aar leen, kattanal leen, sàmm leen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, ñu ñëw rek ci niñ ko waxe woon ci aj Makka, ndax aj dafa bokk ci ponk lislaam yi, mooy juróomeelu ponk lislaam. Boroom xam-xam yi nag, ci seen gëstu bu yaatu, dañuy wax ni li tax Yàlla juróomeel ko, maanaam mu mujj ci ponk yi, dañuy wax ni Yonent bi daf leen wax ni sallallahu alayhi wa sallam, nee na aj daal, soo ko defee ni koy Yonent bi santaane sallallahu alayhi wa sallam, ne dafa mel ni dafay nuroo ak xeetu jaamu Yàlla yépp. Mu ni soo defee ihram, te mooy nga summeeku ba set, sangu comme ni ngay sangoo cangaayal janaaba, nga yéene aj bi nga bëgg a aj ci ñetti façon aj yi Yonent bi jàngale, muy tamatu, ifraat ak xiraan. Nga summi yére yi nga daan sol yépp, costume yeeg, sabadoor yeeg, grand mbubb yeeg, tout, nga jël perkal laxasoo ko. Ne yaa ngi mel ni ku def al ihram bis salaati, yaa ngi mel ni kuy kabbar takbiratul ihram ci julli. Te Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu dafa wax ni aj, ne Yàlla daf ci jàngale philosophie bi nit ki di waaj ba ñu koy dugal ci biir bàmmeel. Ndax ne boo sangoo farata pour Làmbaayoo sa ihram, ne mi ngi mel ni yaa ngi mel ni néew bu ñuy sang ba sang ko. Mu ni wal azkaaru tawaaf, am bu ñuy tawaaf di wër kaaba gi, azkaar ya ngay wax, ñi di jàng rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaba naar, di ko tawaafe. Ñi di jàng subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al azim, di ko tawaafe. Ñii di jàng yaa xayyu yaa xayyumu, di ko tawaafe. Mu ni yaa ngi mel ni ki nga xam ni mi ngi def ay azkar ci julli, lu mel ni subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, lu mel ni subhaana rabbiyal a'la, ak mboolem xeetu azkar yi nga xam ne rek tabaarakallahu permettre nañ kiy julli di ko wax, yow mi nga xam ne yaa ngi wër kaaba ga di tawaaf. Mu ni booy def nag as-sa'yu, nee na day mel ni ki nga xam ni mi ngi rukon ka rukon yi fi salaati. Nee na as-sa'yu wa tawaaf ka rukon yi, yaa ngi mel ni ki nga xam ne dafay rukon. As-sa'yu mooy yow mi daw bayna safa wal marwa, ñukki ñukki ñooyu ngay def. Mu ni dafa mel ni ki nga xam ne dafay rukon ci julli. Mu ni fan yi ngay def nag minan, ñu koy wax muna, wa ramyil jamraati, ak sànni ya ngay sànni jamra, ne dafay mel ni kal jihaad yi, comme ni l'islam tàmbalee ci jihaad. Mu ni nag soo taxee wa wuquuf bil arafa, wal wuquufu bi arafati wa shahril araami, ne dafay mel ni ki nga xam ne dafay def al ixtikaaf. Ixtikaaf mooy ñi nga xam ni su weeru koor jotee ñu tëju ca jàkka ya, génne seen xel ci àddina, nekk fa seen xeetu jaamu Yàlla. Xam ni ya ñu lay may nga doxi ko ci yu jàmp yoo xam ni du bokk ak li ngay amee liberté sa dund di def lu la neex. Mu ni yépp nag soo ko dajalee, fa man xajja fa ka annama ata bi hazihi al ibadati. Ne moo tax waqaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni al ujjaaj wal ximaar, ne yu'tihim ma sa'alu, ne ki aj wala mu umra, lu mu ñaan Yàlla nangu ko, te lu mu laaj boroomam subhanahu wa taala mu defal ko ko. Mu ni tamit Yàlla da leen di fulal ma anfaqu, maanaam ad dirham alf alf, dërëm boo dépensé ci aj, ci billet bi nga jënd, sunu boroom daf la koy fayal, fulal ay junni junni yiw. Xataa dem nga ba Makka sax di jënd ñam di jox ujjaaj yi ak jaamu Yàlla ya fa daje. Waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne an nafaatu fil ajji Kan nafaati fi sabilillahi 700 diaf. Wax dañu wax ni aj ginnaaw épreuve ya ngay def, la ca ëpp doole mooy itaamu taam, mooy joxe ñam. Moo tax di nga gis arab yi di dépenser ay milliards ci ay ñam, nga xam ne dañuy gaare ay oto oto yoo xam ne dañ ciy chargé rek lu nit ñi lekk ak lu nit ñi naan, xam ne ujaaj bu romb rek ñu jox la ne la acca fi sabilillahi. Waaw, lañ ca jublu nag mooy xam nañu importance bi mu am ci moment boobule, ndax jaamu Yàlla, Yàlla daf ko tënk ci zaman ak makkaan, ndax fu dul Makka kenn mënu fa aji, kenn mënu fa aje, ndax Kaaba Makka rek la am, amul feneen. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne iza xaraja alxaaji min baytihi, ne ki nga xam ne dafa génn ci këram, fu mu jëm? Mu ni maa ngi dem Makka. Nee na la yëg ni yaa ngi nekk ci maanaam surveillance yu Yàlla. Yàlla jël na bëtam bi te du ko wàcc yow mukk. Mu ni su fekkee Yàlla dafa jël sa bakkan ci diggante bi laata aj bi di jeex, nee na kenn du méngoo sa pay ku dul Yàlla. Waqaa ajruhu ala Allahi subhanahu wa taala. Nee na Yàlla dafay bég ci yow, waaw, mbégte moo xam ni kenn mënu la wax na dayoo ba toll. Te loolu Yàlla wax na ko ci Alxuraan, waaw, wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allahi summa yudrikuhu l mawta faqad waqaa ajruhu ala Allahi. Kenn du méngoo sa pay ku dul Yàlla. Mu ni itam Yàlla mi ngi wax ni képp koo xam ni génne nga sa kër ngir dem aji, ne doo dellu siwaat ci sa kër mukk ak benn bakkaar bu lay topp. Moo tax mu ne allahuma yaxfir lil xaaji wa liman istaxfara lahu alxaaj. Yàlla jéggalal ñi dem aji Makka, waaye jéggalal ñi nga xam ni ña ngi leen di ñaanal ngir Yàlla jéggal leen, yow Yàlla jéggalal ñooñu. Moo tax ñu wax ni nit su ajee Makka bu dellusee, ni yonent bi ne ajul mabruur laysa lahul jaza ilal janna, Yàlla subhanahu wa taala dafay nangu lépp loo xamante ni rek jaamu na ko Yàlla te amatul leneen lu muy def ba Yàlla di ko ci topp loolu ëllëg mu dajeek Yàlla, Yàlla tabbal ko aljana. Yàlla na ko Yàlla defal ujjaat yépp. Waaye nag nee na Yàlla da koy garantil ijaaba boo xam ni ku mu ñaanal Yàlla nangu ko. Fii ba dundam di jeex, moom ki dem aji lu mu ñaan Yàlla nangu ko. Moo tax aj lu am solo la. Dafa fekk nag sunu réew yi lu ñu miin rek aada moo cay ëpp. Waaw, ndax aada mag ñi fi jiitu woon ci diine xeex nañ ko ba tey mënuñu ci dara. Waaye aj du folklore, du caaxaan, jaamu Yàlla xaqan la. Loo ci dépensé ba ci sax ki jóge Makka ñu koy nganale, Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Waaw, waaye façon bi nit ñi di defee moo tax lañ cay ŋàññi lu bari ñu leen di ŋàññi. Waaw, te loolu dafay xew ba ci sunu diine ji, lu ci bari da ci xew. Ci daje yi ñuy daje, ci tant yi ñuy daje di tagg Yonent bi, ci cant yi ñuy daje, ci gàmmu yi ñuy daje, ci conférence yi ñuy daje. Waaw, léeg-léeg nga gis kuy dem conférence, jigéen joo xam da ngay jàpp ni ca xew, ca soirée ba la jëm wala ca xew àddina la jëm. Waaw, su ko defee yooyu nit ñi ci problème mu nit ñi la ci boppam, mais du problème mu diine. Ma tëjee sama kàddu nag fi nga xam ni tabaarakallahu mooy wax yi xew ci réew mi, ci ñi nga xam ni ki nga xam ni jóg na di ŋàññi alxuraan, di ŋàññi julli, di ŋàññi koor, di ŋàññi yooyu. Kooku dama jàpp ne dafa dof rek. Gis nga sëñ Cheikh Tidiane nee na woon am na ñoo xam dañu leen war a fay ñu noppi. Am na koo xam ne kenn waru ko bàyyi ci pénc muy wax, parce que dof moom waxi dof lay wax. Al junuunu funuunun. Man mën naa sol yére yu rafet, xeeñoo parfum bu neex, nekk ci biir nit ñi, mais su ma waxee rek tas àddina. Li war ci man mooy ma noppi. Mais diine fa mu jógee ba tey ci réew mi Sénégal, réewu Cheikh Omar Foutiyou, Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh Hadj Malick, réewu Maam Limaamu Laay, réew moomu jaahil yeewoowu fi. Waaw, nit nag jamono nag moo toll foo xam ni la yeneen bi waxoon fa umex bada al islaamu gariban wa sa yaudu kama bada. Lan la ca teg nag mooy fa tuuba lil xuraba yi. L'islam dafa judd ci tumuranke, phénomène bu nekk di nga ko gis ci àddina. Waaw, te yent waxoon na lu mat 71 kuréel dina judd ci l'islam, 70 yëpp safara lañ jëm, benn ciy dem aljana. Parce que mënoo xëy suba ni julli baaxul, koor baaxul. Kon ñun lu ñuy tabaxee ay jàkka ki juma, Makka lu muy tabaxee jàkka ki juma, Medina lu ñuy tabaxee jàkka ki juma. Mais kii wax loolu dañ ko war a jël yóbbu ko ca dalal xel, ñu seet cerveau am, boole ko ay sociologue te tere ko wax ci mbooloo. Loolu rek moo koy faj. Waaw, di nga dégg nag ku ci wax xas sëriñ si, sëriñ si nangam, bu ñu tuddoon seeni maam, bu ñu am na loo xam ne du problème mu sëriñ si. Comme réew mi dafa toll foo xam ne dafa am loi yu ciy dox te moo ñu tënk ñun ñëpp, ña yor loi yooyu nag ñoom ñoo war a jël seen matuwaay. Ñi nga xamante ni tey jii ci bayaan bi su ma ci waxoon safaan jëmee ko ci njiitu réew mi, du ma añee sama kër. Noonu la ñu war a protéger diine ji ba lépp lu ci nit wax lu safaanoo, yow waroo fanaan sa kër ba fay yendu, ñu teg la ci yoon. Mais bañ a bàyyi rek ngay wax, ndax wa taqu fitnatan, fitna baaxul. Waaw, te wax ci li taal fitna ci la bokk. Yal nañu ci Yàlla musal. Kon nag yal na Yàlla def jàmm. Di fàttali rek ni commission jumaa ji dañuy wax ni ubbi nañ benn liste boo xam ni dañu bëgg képp koo xam ni la ngay liggéey nga jëlal ci jàkka ji, ni weer wu jot dinaa ci jël 10 000 francs jox ko ci jàkka ji. Loolu nag liste boobu Abdou Khadir Sané moo ko yor ak Mamadou Cissé. Ku ci bëgg a bindu rek nga dem bindu ci, jiital ko sa bàmmeel. Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Di wax ni am nañu xadaratu juma bu am fii ci Bayal Jalma, waa fondation Mame Fawade Wellé ñoom ñoo ko organisé. Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.